Ñooñu dégg nañ, xam ñi ma ñëw ci man direct, yónnee nañ. Am na ab ponkal tam ci réew mi ku woote direct. Ba mu ñëwee, nee na ma: Mollah, ma ne ko waaw. Mu ne billaahi, góor gi nekkul di jël ay nervi, nekkul di fay ay nervi, dañuy yàq. Góor gi daa bëgg a ñëw jël xawma lan affaire fédération daal, basket daal, dafa bëgg a jël xawma lan, xam man du ma suivre kii genre daal. Góor gi dafa bëgg a jël xawma fédération basket, xawma vice président, affaire yooyu daal. Wax na daal turu genre poste ci fédération bu góor gi bëgg a jël. Mu ne ñi may informé ñooñu dañuy soxoree góor gi pour bu mu jël, maanaam li mu bëgg a jël poste boobu noonu dañ loolu moo tax ñooñu di ma informé. Ma ne ko déjà ñooñu musuñu maa wax ni góor gi dafa bëgg a jël ab kii poste. Man samay information, ñooñu du ñu sax ay basketteur. Ñooñu information yooyu ci état bi lay jógee, si say mbokk ñu la gën a jege ñoo may informé. Mu ne ma waaw, léegi dañu lay ñaan pour nga wax ak Sénégalais yi pour ñu xam ni góor gi musul recruter ay mbër, musul recruter ay nervi. Ma ne waaw, mais loolu wax naa ko démb. Ousmane Tounkara moo wax ni góor gi day recruter ay nervi. Mais comme ñoo bokk combat, même dans le faux on est unis. Man Ousmane Tounkara mu ñu toll ci guerre bi, ma koy largué mukk. Man xeexu Shaolin laa yor, xeexu Shaolin, xeexu Shaolin. Même dans le faux on est unis. Di dëgg sa ndey ay rang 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 rang, dëgg sa ndey, parce que xamul ndax, parce que ñoo bokk combat bi. Ay kar ay dëgg sa ndey crac boum, parce que xamul ndax booy laal Ousmane Tounkara laaj nga ma tag tag, ma dëgg sa ndey nga arrière, parce que même dans le faux on est unis, ñoo bokk benn combat. Lu ñu toog di largué kenn ci combat bi. Combat bi doomu sàngeen boo ca laal morom ja yëngu. Ñi may xeexal ànd ak ñoom, même bu ma jubóowul ak ñoom, koo ci laal ma toj sa cottu ndey, parce que ñoo bokk benn combat. Même dans le faux on est unis. Bu ñu paree dugg ci biir néeg yi, ay boy, bàyyi lii, bul def lii, non nii non. Mais fu nekk nii ci champ bi, ku la laal, ku laal combattant ma toj sa cottu ndey. Doomu sàngeen boo ca laal morom ja yëngu. Man noonu laay xeexee samay soldat, ku la laal ma kat sa ndey. Léegi këdd sa ndey nga wàcc, ma dëgg sa ndey benn suqi muqi. Donc Ousmane li mu wax, je suis 200% d'accord avec lui. Man li may wax mooy góor gi maa ko wax, ku ubbi sa bun ba góor gi rokkos ci 1000 francs wala 2000 francs nga naan ay patriote la, kattal ndayam fatt sa bun gi. Ku ubbi sa bunu nday ba góor gi rokkos ci nday 1000 francs wala 2000 nga ne patriote la, neel sa nday mu fatt nday bunam gi, nga rocc nday 1000 francs yi. Ñun góor gi lu mu def safu ñu ndayam, da katt ndayam fële, on s'en fout. Góor gi àndandoo moo ko def li mu ko def. Bu baaxoon tamit tey mi ngi commencé bon. Ku fi bëgg a bon ñu delloo la sa pooju ndey. Ñun du ñuy ay griot yi taggaate ndayam de. Góor gi bu defee lu baax yàq ndayam, ñu delloo ndayam ci pooju ndayam. Taxawal góor gi mu taxaw, ñu ne xullil say bët xool sa defum démb war ta tax ñu fàtte bu tey de. Dañuy dëgg sa nday nga yem laa la wax. Yow góor gi si Dieng, doo ma xaraa mi naan patriote, ñu ubbi seen bunu nday yi nga ci rokos 1000 francs ña patriote la, katt la ndayam yow ak ñoom. Nekkal nit. Mauvaise fréquentation moo waral lii. Nga commencé ànd ak Amadou Sall, ngeen bokk ay parking oto di ànd nekk benn, mu nekk sa gaayen, nga commencé di def du sale boulot. What the fuck is going on? Tu es un, yow nga ne sportif nga, yemal ci sport wala nga def discours. Ngay dem ci ay mbër di leen jéem a convaincre pour ñu noppi. Mbër yépp, man maa ko wax, man maa ko wax, dama ne bu yemoon ci boppam wala mu def discours bu ndaw woote à la paix, jeex na. Mais dafa dugg fu mu dafa dugg ci politique bi, fekk ñu fa, ñu delloo ndayam ci pooju ndayam. Ku dugg ci politique bi ñu daqaar sa nday, delloo la sa pooju nday. Loolu ñun la ak ku ci nekk nag. Góor géeg lañ ci yemale, bun géeg tuun gi lañ yemale. Dama ne ku dugg ndey ci politique bi ñu dëgg sa ndey, teg la ci, teg la à côté, rose sa ndey.
Ak loo mun a day nga naan patriote ak bunnu ndayam, dama ne ku dugg nday ci politique ñun ngay fekk ñu dëgg sa nday ba nga polombe, seere la, wiise la, seere la ba nga ne cocc, ñu ne la mi ngi dëgër, nga ne këng këng, ñu dox sañu dox. Ku bëggul loolu day génn nday ci ku dugg ci politique bu ñu katt sa nday. Ba mu duggee di ànd ak Amadou Sall, di def ay dëlëm, di wër ay mbër yi bañ, di leen jéem a convaincre, di leen jéem a corrompre, di dugg ci déli ci la góor gi bàyyi na ñun wutuñu góor gi basketteur, góor gi buy partagé, góor gi bu jël katt la fal ndayam, góor gi politicien lañ wax. Moo sol casque politicien, politiciens yi ñëw jàkkaarloo ak moom. Raag raag ba naaw. Tant que summiwul nday casque politicien boobu, casquette politicien bi, dinañu gis ñuy dëgg ndayam ay harakiri, vum vum, di lokkote ndayam, di ko dóor ay suqi muqi ba mu ne keng plombé. Bu ko bëggul na génn nday ci politique bi. Ku fi dugg ci politique bi di nga ñu fi fekk, danañ dëgg sa nday ba nga yem benn place. Gorgui Sy Dieng jéem na dem, yónnee na pour dem récupérer ay mbër, mbër yu bañoon yëpp, mbër yi demoon palais, dafa am ñu bañ ñëpp. Gorgui Sy Dieng jaar na fa di leen récupérer, di leen yóbbu kër Amadou Sall. Man maa ko wax, maa katt ndayam tey, maa ko wax. Man maa wax ndayam, maa waxaat ndayam. Ku fi ubbi sa bunu nday ba Gorgui Sy rokos ci nday benn chaise roulante, wala dugal ci nday benn lalu hôpital, wala dugal ci nday 1000 francs ba ngay génn naan patriote la, ba kattal ndayam fële. Ba mu koy def patriote la, ba mu duggee ci politique bi ñun la fi fekk ñu rokos ndayam ba mu yem. Ñun ñoo leen gën a siburu ndayam foofu, ñun amuñu ay état d'âme de. Lu ñuy wax góor gi mooy dellul sa pooju nday. Da ngay basket, demal nga basket. Kenn terewulaa doon xaritu Amadou Sall. Mais boo duggee di dem kër mbër yi, di leen jéem a naan da nga leen di récupérer, wala naan da nga leen di jéem a jënd pour ñu noppi, di jënd seen silence, ba mbër yooyu noonu di riir, di wax mu yegg si ci man mii. Dama ne dem nga këru mbër yi, dem nga kër Ama Baldé, récupérer nga ko fa yow góor gi, maa ko wax. Yóbbu ko fële mooy kër Amadou Sall, ba mu jàppante ak Amadou Sall, maa ko wax. Jàppante fa ak Amadou Sall, Amadou Sall di ko wan ni sama mbër mooy Modou Lo, naan ko Modou Lo li mu la def ak bu la jàppeek nangam. Ama Baldé tàkk fa, ne ko séquñu loolu, commencé dafa yuuxu. Gorgui Sy Dieng ne ko non, calme-toi, calme Ama, toogal, dalal, dalal, dalal. Xanaa xamoo ni doomu président ngay waxal? Ama ne ko waxu man tamit na xam ni doomu Falaye Baldé lay waxal, champion. Nu ma xamee histoire yooyu? Man damaa xam Ama Baldé. Man histoire laa lay wax, man dama lay détaillel, dama lay détaillel benn par benn détail. République bi laa teg ndayam fii, dama lay détaillel benn par benn, lu ma la wax du deñ. Démb ci guddi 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 jot naa ay staffu Ama Baldé. Barki Seydina Muhammad, du ma tax tudd ay tur. Jot naa staffam ñoom. Staff, ñenn ci staff bi, ñenn ñëw di ma assumer, dañ ma wax sax na man, mais nan nga xamee histoire boobu, loo ko xamee? Man leen, mais sa waay, man Macky Sall buy day dama koy xam. Macky Sall bu duggee nday di day dama koy xam. Macky Sall bu doxatee dama koy xam. Lan moo tax lu may wax yëpp nekk dëgg? Maa ngi ndey ci biir république bi toog, lu fa am xam naa ko, dara umpu ma ci. Ñu may dëggal ne loolu am na, li ma wax am na. Ne nag Ama du musa nangu loolu. Ama ba après ñu commencé di wax ci Ama ñoom. Ama waa Pikine la, Ama bañkat la, Ama am na ay fans, Ama moom fans yi la gëm, Ama sax moom Ousmane Sonko la. Man xaw man yooyu yëguma ko, man du ma yëg yooyu. Nee naa leen talu may xeexu suuf, maa ngi ci kaw di witt nday ay xuur. Li nekk ci suuf man nii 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 tey attaqué naa Pod, xaw ma Pod Marichou xaw ma. Bu fekkee ni xam naa lu Pod wax wala déglu naa lu Pod wax, yàlla naa tàbbi safara. Ba nii musuma déglu Pod, musuma ko seetaan, xaw ma Pod nu mu mel. C'est que ban boy Sénégal, il faut ma toog ndeyam.